Ñu dem ci Mbackiou Faye, yëkkati nay kàddu daal, jàpp ne ku war a joxe xalaatam ci réew mi, ndax réew mi buñ ci waxee tekkiwul ni ci président la ñuy wax, waaye ci réew mi la ñuy wax. Waaye nag gone yi leen di tontu tekkiwuñu dara ci réew mi. Alaaji Modou Diouf.
Ci réew mi la ñu bokk, réew mi ci la ñu bokk, am nañ ci it xalaat. Waaye réew mi dafa toll loo xam ni boo yéenee nit ñi jàmm di leen wax li nga xalaat sax, am ay samba boy yoo xam ne doonuñu dara ci réew mi, bëgg a yàq loo xam ne lii te réew ku ci nekk bokk ci am nga ci loo war a wax. Ndaxte ñun li ñu bëgg mooy réew mi defaru. Bu ñuy ñaanalee président, ñaanaluñ ko moom, ñaanaluñ ko de personne intrinsèque, dañ ko ñaanal ngir réew mi, ndax bu muccee ñu mucc. Bu ñu ñaanee premier ministre mu ñu mucc. Bu ñu nee nañu am jàmm ci réew mi, dañoo bëgg rek ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, ñoom bu ñu amee jàmm rek ñoom ñooy jëkk am jàmm. Et nous saluons l'appel du président de la République, de son gouvernement, du dialogue qui vient de se passer. C'est comme ça qu'on gère une nation. On gère une nation dans la concertation, dans le dialogue, dans l'entraide et dans la paix.
Mi ngi noonu Alaaji Mbackiou Faye Assane, mu ngi noonu daal. Xam naa kon di wax gone yi nga xam ne ay samba boy lañ tey tontu mag ñi nga xam ne lu ne liggéey nañ ko ci réew mi ba mën a jël addiye 2 milliards di ko joxe, ñooñu tekki nañ dara ci réew mi. Kon nag ñu bàyyi bu mag waxatee ñu jël seen làmmiñ di ko teg ci réew mi, ndax ñiy wax waxuñu ak président, waaye réew mi la ñuy waxal.
Waaw, am na solo soxna bu Macky Faye, ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm. Di wax ne li mu wax ci côté ñaan gi, yaakaar naa ne dafa desee comprendre li mu waxee noonu.
Ñaan.
Ndax li mu wax ni ñaanu luñ président bi en tant que moom, mais dañ koy ñaanal en tant que réew mi. Kon bëgg nañ ko bëgg naa ñaan ndax moom mu mucc, waaye yéenewu leen mucc. Xam nga mais dañuy ñaan ñun li ñuy ñaan réew mee tax, mais du ñoom.
Ok, waaw.
Waaw.
Moom réew mee ko ñor.
Waaw, moom réew mi te xam ne réew mi mi ngi ci bëgg naa mucc, mais ñee moom garaawut, mën nañoo ñaan rek bu ko defee réew mi daal di aw nii dem, ñee nag tàbbi ci géej gi.
Yaa ko gisee noonu.
Waaw, dafa diabolisé.
Waaw, nee na ñoom ñaan pour ñoom.
Waxul loolu. Waxul loolu.
Yàlla baa ngi noonu.
Daa diabolisé.
Waxul loolu.
Moom daa ñaanal réew mi ba max ñee.
Déedéet.
Te ñee nag nit ñi moom ñoo yor gaa ñoo yor baar bi dawal.
Daa bëgg a wax ni rek xëy na bu ñuy ñaan réew mi la ñuy ñaanal.
Waaw, xam nga Xam nga lii lépp lu ko indi son yi
réew mi nag ki ko jiite mooy borom. Waaw, mooy.
Maanaam bëgg wane ni yow da ngaa bëgg réew mi, bëgg wane ni nangam, te yaakaar nga ni soo ko waxee noonu day rafet bu mu ëpp ci gouvernement bi, te wërta rafet. Waaw, wërta rafete nii mu ko war a rafet. Xam nga tey ji bu ne woon maa ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu Sénégal, yal na leen sunu borom defal ndam, yal na leen sunu borom muccal, yal na leen sunu borom suturaal, yal nañ am jàmm, ndax suñu amee jàmm de ñun ñu am jàmm. Kon ñun dañ leen a war a ñaanal ndax ñoom ñu am jàmm, bu ko defee ñun ñu am jàmm. Lii doo ngay ñaan gi.
Rafet na.
Waaw, lii nag waxu ko, waxewu ko ni dani ñun nag dañuy ñaan en tant que réew mi nii, bu ko defee buñ ñaanee réew mi nii, bu ko defee ñoom nag taxul ñuy ñaan, waaye réew mi di ko jéem a ah jëru ko, jëru ko di.
Déedéet. Ni nga ko fegg feggal yi moom.
Noonu la ko fegg, da leen a fegg feggal. Nee nañ réew mee tax muy ñaan, mais pas ñoom, te ñoom ñooy réew mi, ndax ñoom ñoo yor baar bi dawal.
Waaw.
Munoo ñaanal réew mi baleen.
Waaw, loolu wax ne nañ ñaan rek, bul ñaan sa ëmb mucc.
Waaw.
Ñaanal gaal gi.
Boo nee maa ngi, da nga naan maa ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu Sénégal ñoo yore réew mi.
Waaw, ñoom bu ñu amee jàmm rek.
Bu ñu amee jàmm la ñun ñëpp ñu am jàmm. Mais boo leen ñaanalee président ba yooyu ñaanalee réew mi, te réew mi moom nga ñaanal gaal gi. Te gaal gi ki yor baar bi mi ngi taxaw, ñaanaloo ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Bu dawalee bu ko neexee weñaar ko.
Boo doon voyagé de ñun la ki war a dawal de moom la ñuy perfusé.
Waaw Kay waaw.
Doo dugg ci oto.
Doo dugg. Nga ñaanal oto bi kese, oto bu ni sëmm nga koy ñaanal. Bàyyi chauffeur bi.
Waaw dëgg.
Ñaanal la chauffeur bi kay mu jël oto bi yóbbu.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais fi ne nii yaakaar nga ne boo ñaanalee chauffeur bi rek loolu lu rafet la. Te chauffeur bi moom yow soo wër nekk si moom.
Léegi recadrel booy samba booy yi nga xam ni ñooy tontu ñu mel ni ñoom ñii di wax ci réew.
Waaw, booy yi nag samay bu dañoo yeewu léegi.
Waaw.
Rek booy yi dañ lay teel a gis. Booy yi ak noo mën a mel boo waxee dañ lay gis. Waaw, te sa xalaat dañ si am xalaat. Ku bëgg a mucc si ñoom, toogal sa nga yor sa kurus, jàpp sa bopp. Def li nga war a def, jàpp sa bopp, bañ see boole ay wax. Mais munoo di wax si pénc mi sa xalaat te ni sama xalaat kenn du si wax xalaatam, munta ne.
Waaw, loolu mënta nekk.
Koo mën a doon fii si Sénégal léegi, koo mën a doon, soo waxee say wax, am na ñoo xam ne am nañ si xalaat, moo xam dañuy ñëw ni rafetlu sa xalaat, rafetlu sa wax ji, wala ñu ñëw ñaawlu sa wax ji ne la lii kat jaaduwul. Ak koo mën a doon. Léegi nag noonu la Sénégal màggee fi mu ne nii, noonu la Sénégal di continuer. Ku bëgg a mucc si bañ ku la wax dara da ngay noppi.
Wala soo dee wax nga wax loo xamante ni yow xam nga ni lii ngay wax Yàlla kese tax nga di ko wax. Boobaa keneen ku ci wax commentaire am du la metti, ndax xam nga ni Yàllaa tax ngay wax. Te Yàlla su boobaa Yàlla mi tax ngay wax dana protéger sa wax ji ba kenn du si dugg wax si lu lay blessé. Mais nag boo dee wax loo xam ne da nga yettaale boobaa.
Am respect quand même, am respect.
Non booy ah man de dégguma si ñoom loo xamante ni wax dëgg Yàlla wër ma ko dégg. Xam nga sax damay bañ tooñ, ndax man wax naa fi samay wax ni lii nag sama waxi boppa. Am ñoo xam ne dañuy toog ay yambar toog naan Assane nee na diw ak diw ak diw ak diw, ma leen waaye ñu ne ah ñu ngi jéggulu de, yow yaakaar noonu la nga wax. Man loolu laay bañ, mais su doon toon loolu tey jii sama xarit bi démb buñ déggantee laa ma ñu daaru, dama ne ko Samba Sura Bari ba li ngay def. Man moom laa dem ne ko yaay Samba Sura Bari.
Moom lu tax nga ne ko mooy Samba Sura Bari? Lu tax?
Moom moo gënoon a sonal sama baay Macky bu takkee weeru ñuul sax mu ne xoolal weeru ñuulam yi mu ni sëmm. Ah waaw kon Ma ne ko mun a mucc si Samba Sura Bari.
nga ne ko yaay Samba Sura Bari.
Mu ne ma tudd sa tur, ma ne ko tudd sa tur, waaye nag mënoo see mucc. Mais daal lu am solo la. Loo xamante
ñuy bañ a tekki daal ay waxi nit.
Gis nga samay Képp ku wax ay waxam ah te ñimewuta duut baaraam, nga dem duutal ko baaraam ba pare dal ci kaw kenn ki, tooñ nga.
ni lii la ci jublu. Waaw.
Xam nga exemple son yi bu daa def émission am wax ay waxam tuddut kenn. Nga ñëw ni son bu de diw lay wax, diw lay wax, son bu tax nga wax diw, diw moom nga wax de nangam, diw moom nga wax de nangam, te son bu tuddut diw. Loolu ak tooñ la. Te yow ñi nga xamante say auditeur lañ di la topp, xam ne yow maam nitu dëgg nga, xam ne yow nitu fulla nga, xam ne yow loo wax dëgg la. Su boobaa buñ seetaanee ne ah son bi di wërta wax la, dem seetaan son bi ba mu jeexal, dañ naa waaw kon kii lu tax mu wax lii, fii man ki may topp nii la mel.
Waaw dëgg la.
Ah ki may topp kon day àggale waxi jàmbur di si yettaale boobaale.
Waaw dëgg la.
Moo tax man lu ma wax fii ba ma dalee wax yàgg na, mais ku ma ni liw di wax li lii soo demee topp ko boo ñëwee da nga ne ah Assane mii de jar na ñu koy topp, ndax xam naa ne lu mu leen wax dëgg la. Mën naa metti mais dëgg lay doon.
Dëgg lay doon.
Kon nañuy wax dëgg.
Te yem
tey di wax waaw li nit ki wax, li mu wax mën nga see yem te da nga am loo kii. Am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ni yow son bu tey ji bu ne lii daa weex nga ñëw ni waaw son bi lii daa weex waaye lii nangam, doo am matière. Il faut nga ni son bu ne lii daa weex te xaw naa ñuul ba mu bulaa wertoon na te wert boobu loolu son bi wax si wert bi du dëgg du yoon. Te son bu tudd wert. Yaakaar ni boo defu noonu doo am matière. Yemal si weex bi da nga si am matière. Xam-xam wuti leen ko wala ngeen wuti bopp bu baax.
Say xanaa da ngaa nelaw démb.
Nelaw naa moom wax dëgg Yàlla. Kay bi ma ñëwee kon daa noonu ko demal fanaani fële.
Ah
man dong nga tëdd waaye yow damay nelaw de, damaa nelaw, dama sonn. Moo tax la nga waxoon sa baaful ba rek. Ku naan mënumaa nelaw.
Waaw da wàcce ci jàngee dem toog ci wet baaful bay nelaw. Wallaay wallaay. Boo génnee wax naa la kaay ñëwal kër ga.
Waaw moom kay noonu lay faral di kay ñëw nelaw si incha allah. Xaar bañ nopp ma dem nelaw fa tuuti.
Ah.
Ah émission bi jeex.
Déedéet bo guddi laa boo amee problème kër ga fee booy bi di karab karab bi laa wax nga ñëw kër ga. Waaye wax wala heure bii de. Xam nga ñu waxaat léegi nii rek. Njóogu Noo gisee Mbacke yu fay daa mel ni daal li mu daan discours nag bariwut ay après julli nii.
da ciy rax.
Nguur diiran régime gars yi moom daaw ma ko gis ci bu daan wax daal ci sëñ Tuubaa la daan wax. Wala ci liggéey yi ko sëñ Muntaxa Mbàkke wala xalifa général des mourides bi fi nekk jox. Waaye léegi daal saa yu ñu jullee ba pare am na discours am bu muy jël boo xam ne daal bu paree dina am ñu muy xulool ñoo xam ne ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk.
Waaw xam nga loolu mooy maanaam xam nga homme d'affaires boo lëkkaloog ay politiciens ba mu ëpp. Léeg-léeg loolu moo indi discours bi. Discours bi du discours homme d'affaires rek boo xamante ni réew mu ki maanaam discours bi la plupart day rax politique. Maanaam nag loolu relation ak nguur gi fi jóge bokk na ci li sabab mënta waxee yenn yi nenn ni.
Ah yii.
Waaw. Looloo tax mu koy nuancer pour ñële bañ a mer ñii bañ a mer. Maanaam discours bi day séddale.
Maanaam nii ko Assane waxee.
day partager parce que Voilà, parce que bu doon jamonoy Macky Sall buy ñaanal président du séparer ñaan gi. Mais léegi li tax mu tas ñaan gi.
Dinañ la audio waat de. Dinañ audio waat.
Li tax mu tas ñaan gi maanaam day sóor ñi fi jóge. Am xam naa am na yu mu séqoon ak ñoom.
Oui.
Te it am na loo xamante ni bi bëgg na ko sàmm.
Ci li ñuy wax nee na Antoine doomam la woon.
Waaw parce que ay homme d'affaires lay woon te et puis am na lu mu bëgg a sàmm.
Oui.
Am na loo xamante ni bii kii na ko parce que am na yu bari kii mais aussi tamit bëgg na Wax ni ñu interprété woon ay mbiram.
Waaw.
Waxi koriteem.
Waaw.
Ña ko interprété mu ne naa am nu mu leen tuddee.
Waaw.
Waaw, Samba Sola.
Waaw, ñooñu la tuddee Samba Boy yi.
Waaw, Samba.
Yii jóg ngay xam ni tekkiwuñu dara. Yaa ngi dégg? Waaye bu ñuy ñaanal président, ñaanaluñ ko en tant que kii, waaye li mu yor la moo tax ñu di ko ñaanal. Comprendre nga? Bu ko defee ña mu jógee seen xel dana dal. Danañ kon ndekete lii la. Ba noppi nag mu ne mu daa dee doxalee noonu. Mais le mot, xam nga nit sunu borom daf ne, parce que dafa am wax yoo xam ne sooy bu boo koy wax day mel ni da ngay dindi li sunu borom wax. Xam Yàlla dana binduma lu amut njariñ. Sunu borom wax na ni binduma lu amut njariñ. Yàgg naa dégg ñi nga xamante ni bi jàng nañ di ko wax.
Waaw, dëgg la.
Sunu borom ne binduma lu amul njariñ. Tey ñi man tey ça dépend ci nit ki fan la ne ak lu muy jar. Waaw.
Maanaam?
Xam nga nit mën na ñàkk valeur ci say bët, am valeur lool yow ci say bët.
Ah waaw, dégg naa la, waaw.
Maanaam moom ñi muy tuddee Samba Booy.
Samba Boy.
Am na ñoo xam ni bu ñu xoolee nit ñooñu, gëdd bi ñu koy jox, gëdd bi ñuy jox nit kooku, duñ ko ko jox moom.
Ah waaw, ñi muy tuddee ñooñu, am na ñoo xam ne wurus lañ ci ñoom.
Waaw, wurus lañ ci moom. Maanaam moom nekkul ni fu nekk daf fay briller. Am na foo xam ne bu fa demee doj lay doon. Ñee fa ñee di briller, moom bu fa demee aw doj lay doon.
Te
Peut-être fi ñii di briller, moom fa muy briller, bu fa ñii demee mën nañ faa nekk doj.
Waay waay waay.
Wala comprendre li ma la Waaw, c'est que loolu mooy wax ji.
Dégg naa, waaw. Day dellusiwaat ci Yàlla bindul lu amul njariñ.
Voilà, loolu day delluwaat li sunu boroom wax ne binduma lu amul njariñ. Ça dépend ci ku nekk ak li ngay gis ci moom.
Mais moo Samba Boy diisul ci ku mel ni moom mu ko yëkkati di ko wax ay.
Waaw, mais c'est que bu ko yëkkatee tamit, xam nga parensaay tontu dafa am solo. Xam nga sëñ Babacar dafa wax ne bàyyi leen xuloo te jàng tontu.
Waay.
Parce que xuloo borom jot a koy def, loolu la sëñ Babacar wax.
Waay.
Damaa déglu kii nu mu tuddati, làmmiñu daaru, mu ne waa ñun moom duñu ay samba booy. Ñun moom waxuñu sa daal di jël samba booy yi delloo ko fa mu jóge, daal ne ñooñu ñooy samba booy yi. Yaa ngi dégg? Parce que dañoo xool ba gis ni ay samba booy ngi yàq réew mi. Yaa ngi dégg? Ñu jóg ne lii samba booy di def, il faut mu dakk.
Non, làmmiñ mi moom Samba, est-ce que
Waaw, non, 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 c'est que il faut par exemple nga xam yow yaay kan.
Waaw.
Comprendre nga? Par exemple am na wax yoo xam ne bu jógee mënu laa naqari. Xam nga lu tax mënu laa naqari?
Waaw.
Parce que da ngay xam ni kooku du yow.
Du yow.
Maanaam liñ naan ku wéet xam sa bopp. Nit ki bu wéetee dina xam moom mooy kan. Comprendre nga?
Waaw.
Donc nag moom peut-être li muy tuddee nit ku amal njariñ réew mi, ku amalul njariñ réew mi.
Alaaj, est-ce que xam nga ne nit ñaari bu la xasee ni la li ma def ci réew mi doo ko def, mi ngi ko teg ci alal ju mu génne.
Alal, waaw.
Joxe. Waaw, alal rek ci la ko teg.
Loolu la ko teg.
Mais tegu ko ci leneen.
Waaw, mais man wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xamante ni bii tey ñoom la ñu tuddee kii, parce que samba boy yooyu bu ñu nit buñ ci génnee ci lañ.
Ñun.
Ci samba boy yi muy wax, maanaam xam na pareen saay ñi nga xam ne ñi ngi wax ay waxam.
Ay waxam ñi
Ñun ñoo ñun ñoo ñëpp ci lañ. Waaw, ñun ñoo ñëpp ci lañ. Maanaam ñi bokkut ak moom gis-gis.
Ñooy Samba Boy.
Waaw, ñun ñooy samba boy.
Baatu Samba boy de moom xam naa daa mel ne ñoom ñu njëkk ñaa ko xam de.
Waaye li ëpp solo daal, li ëpp solo ci àddina.
Ma ne booy yu njëkk ya. Booy yu njëkk yaa ko daan def de, booy yu njëkk yi, booy kii yi.
Waaw, mais li ëpp solo ci àddina rek sooy bu mooy fi mu toll nii moom discours korite gi.
Tabaski wala
te korite gi ni mu ci nekkee woon à l'aise, bu tabaski gi nekkee ko à l'aise. Donc xaw na jéem a jubbantikuwaat. Parce que am na loo xam ne
parce que bu njëkk man su ma masaan dégg Mbackiou Faye, li ngay njëkk a dégg mooy représentant yoonu murid.
Waaw.
Mais léegi bu ñu tuddee Mbackiou Faye rek, comme li nga commencé la xel yi dem muy léegi politicien la wala day xuloo kat, day nekk ak booy nangam sangam. Maanaam daal affaire boobu, image boobu daal lu tax
Da ngaa jàpp ne changé ko jot na. Da ngaa jàpp ne changé ko jot na.
Non, Mbacke kenn du ko changé.
Waaw, kenn waxu ko
Non, kenn du ko changé de.
Non, affaire day am changement de.
Non, kenn du ko changé.
Ah kay.
Assane, Kenn waxu la changement wala di kenn son
Non, mi ngi doxal.
Man mooy suñu
dëgg mu naan da ngaa jàpp ni dégg ko moom léegi yow loolu la lay Naa la da ngaa jàpp ne.
Moo tax du bëgg wuyu. Moom moo bëgg lool.
Yow loolu nga jàpp yow.
Non, Mbacke kenn du ko changé. Mbacke ba léegi
Assane sérieux, dégg nga, da ngaa jàpp ni changé ko jot na.
Ku ko changé koo fi Mbacke yu fay ku ko changé fii koo fi teg?
Kim ràmpali.
Déedéet.
Daa ràmpali ay nit ba egsi.
Déedéet, waaye Ma ne Mbacke jëwriñ la.
mooy jiite bari na de. Ah waaw.
Yoo xam ni ñëpp rafetlu nañu aw doxinam.
Ah, en tout cas day.
Waaw.
Jëwriñ ñaa ngi fi bari ba bëgg dee de. Caaro gi dong boo fa duggoon léegi nga am magum taalibe mu mën a jiite représentant.
Dégg dégg, macha Allah. Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, jërëjëf Baye Assane Mesere.